Sama tànk dafa yaram de. Lii kenn mësu koo gis. Guerre baa ngi doog a départ nag. Bassirou est monté, quelqu'un pleurait. Quand Bassirou est kaso, personne en train de rigoler. Bassirou est président, personne pleurait. C'est comme ça. Li fi jaar bari na de. Tey moom dama leen di jox benn par benn. Léegi nag déclaration bi laa leen di wax. Ñi fi tiit, aca nañ déglu déclaration bi.
Maaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Sénégal kon tànn nañ kenn ci seeni doom muy wuyoo ci turu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy nekk cinquième président de la République bu Sénégal. Du samay kaddu, waaye journal yëpp xëy bindandoo ko ne tendance yi fi ñu toll ak li jot a génn ci bureau de vote yi, ñu wal di bulletin yi, kon premier tour le Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République bu Sénégal. Am na ay weddi nag, ndax ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba sasoon ko rëkk di Benno Bokk Yaakaar, nee na jox na rendez-vous ay mbokkam ak i soppeem suba ci midi ci permanence bu APR, ndax bu sàgganut dina am mbiri deuxième tour. Ki doon xaar deuxième tour ne faaw mu bàyyi ba ñu dem deuxième tour mu door a jàppale mooy Bougane Gueye Dany. En tout cas li wér te wóor moom mooy Déthié Fall, Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, Serigne Mboup, Aliou Mamadou Dia, ñooñu ñëpp ci ñi bokkoon ci candidat yi, daanaka ñu ci ëpp bokk woo nañ ki nga xam ne moom moo di félicité nañ publiquement ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Ah waaw, maître du jeu lañ koy wax. Ousmane Sonko ca Ziguinchor la wootee, mu ngi Ndakaaru jubilé ba ca buntu këram la. Mimi Touré daal ne 58 wala 57 %, game is over. Amadou Ba kon dañ ko dóor bureau de vote am ba mu tëddal boppam. Loolu la yaay Mimi wax. Boun Abdallah Dionne dafa wopp, ñu évacuer ko France. Ñu bëri di bind ci internet bi naan dafa génn àdduna. Déedéet, ay jege ñaalem nee nañ wopp na lool ba dans le coma, waaye nañ ko ñaan.
Voilà, Boun Abdallah Dionne, Yàlla bu say mbokk jot ci yow, Yàlla na nga dee. Fi mu toll nii moom mën ngaa dee, demal, parce que da ngaa rey nag. Say mbokk nañ xam ne da ngeen a rey. 2019 ba léegi yéen a ngi rey. Say mbokk nañ xam ne da ngaa rey. Fi mu toll nii maa ajoon ruugi, wàcce naa ko. Demal bun, demal. Ñun dañoo sonn ci ay bun. Demal bajo nag, Yàlla na nga ci topp. Dégg naa da ngay ngacc deret chaque at. Bajo, Yàlla na nga ci topp. Boo joxewul lu leer fii, bu na nga tëdd di la xaar. Boo maytul yenn nar a ànd. Génn leen ngeen félicité booy bi. Booy bi jël na réew mi de. Mbërëng day nag moom déggoon naa moom moo doon wax quatrième président, léegi dem na ci cinquième ba faf. Mbërëng day bërëngu na, xamoon na ca day la jëm. Idrissa Seck, aca aca, ba tey rek dañuy ñëw de, dañuy ñëw de, pareeguñ de. Li fi jaar laay indi pour ñu xam sama position bi ma taxawee. Lu tax foog ñu xam lu tax ma taxawee ko, sama position bi. Aja.
Te chef d'état dafa war di rey di tëj de. Ah oui, dafa war di rey di tëj.
Ne ay buum wuta ay buum ak i ci.
Calling. Calling.
Waa, ku may woo?
Calling.
Ku may woo?
Calling.
Ji, allo, allo, a cottu ndeyam bu baax.
Dara du xew. Waaw, aussi nous vous battrons en 2004.
Waa affaire tey dama dugg ca laay ba ma commencé dal ci ñoom Californie, ñu commencé di saaga. Ma ne leen dama am victoire de. Saagante naa ak yéen 12 at, saaga laa talut. May leen ma dund sama plaisir, sama xol bi. Médecin bi daf ma ne il faut mbégte pour suux yi mën a ñëwaat. May leen ma dund mbégte gi rek. Taluma saagante, taluma xasante. Saaga leen, 10 at laa ko tenir ak yéen, yóbbul leen ma dara. Verdict baa ngi nii. Kon lu may xasante teg yéen, may leen ma dund plaisir bi ba pare ngeen xam fu ma jëm ak yéen. Dégg ngeen? Attendez.
Ou si vous le voulez, parce que nous ne reculerons pas.
Ousmane Sonko, dama ne buñ ci gisee benn élément perturbateur ci Dakar fii, dinañ dem taal kër Sonko ci li kër góor gi.
Affaire yi, il faut régler le. Xam nga, man li ma mën a gëm, li ma mos a gëm, dama ne moom laa wax, dama koy affaire Ousmane Sonko, il faut le régler selon la loi. Boo koy appliquer la loi, ñuy rey Sénégalais, 90% des Sénégalais nan leen rey, 10% yi continuer.
C'est grave ça.
Man loolu laa gëm.
Gëmal dóor, xoolal dóor, ndax Yàlla yow la dénk réew mi.
Ah, fitnaal nit ñi. Waaw, kon kooku duñ ko rey benn yoon mu jeex. Ousmane Sonko ku ñu war a rey la.
J'ai écrit: Sonko est un monstre, il faut le tuer. Balaa ay Suzanne Camara di ko wax fii, maa ko jëkk a bind te mu ngi ci net bi. Xam nga Ahmed Suzanne Camara barki démb la ko wax.
Mais dama ne demal xool net bi. Maa bind Sonko est un monstre, il faut le tuer, et puis loolu dama koy réitérer.
Da koy waxaat.
Je
parle au peuple sénégalais et à l'État sénégalais. Aujourd'hui, tous les travailleurs du CROUS sont armés, prêts à tuer un étudiant.
Am na ñoo xam ne rey leen moo gën baleen. Billaahi, rey leen moo gën. Maa la ko wax de, maa la ko wax. Benn Sénégalais bu dee, ñëpp am jàmm. Lu muy wàññi? Bëgg a taal Sénégal kay, wax dëgg Yàlla, yow lañ war a taal.
Du dégg ngeen ci lii yëpp jaar na fi. Patriote yi ngeen ne lii yëpp nañu dal, ñu xëy suba ñu joxante ñoom loxo, jeex na. Yàlla bëggul injustice. Gis nga nëpp nëppal ñamu forox nga toog ci, bu yàggee day bunni. Lii yëpp lu fi jaar la. Moo tax ma ne leen combat bi day doog a tàmbali, jeexagul de. Affranchir nañ benn porte, ñu nag ñoom la nag. Man moom ci laa taxaw, man dama focus, focus ba léegi nii, dama focus, damay savourer sama fête ba noppi. Départ yàpp bi nag, ñaanal leen ma mëgg gudd fan sax dama koy def, damay xuus jàll. Gudd fan moom duma ko jaare ci yéen, ndax mën ngeen maa wor. May ñaan gudd fan, ngeen ñaanal ma ma dee. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moo fi des. Léegi nag gars yi ñu ngi xaru, ñu ngi xaru. Am na ci ñoo xam ne moom ci kanam tuuti bu seen communication changé rek, nañ jàpp ca départ ba, ca buntu ba. Déglul kii.
Amadou Ba mooy suñu candidat, moom mooy toog, moom mooy diriger, moom mooy doxal. Ku mu neex nag wax lu la neex, mais ñun ay nit ñu mature la, nit ñuy xalaat la. Dem leen ngeen xool dëkk bi wala ngeen xool réseaux sociaux yëpp, Amadou rek ngay dégg.
Modou Mbaye, man dama am gàcce. Modou Mbaye, man dama am gàcce.
Ñëpp leen dem naan pétrole, ñëpp leen dem naan guux pétrole wala gaz. Kat leen dem mu ci gaz. Fii amul luñ fiy kaas. Na ngeen ko doon defe rek lañ koy defe ak yéen. Gàtt sa gàtt sa gay continuer jusqu'à maintenant. Waa ku may woo, ku may woo, coupé leen. Bu ma kenn woo ba ma pare, bu ma kenn woo ba ma pare. Xaar leen, may leen ma ba ma pare, may leen ma ba ma pare. Benn léegi nag dama leen di indil seen baay, seen baay.
Man looloo tax yal na la Yàlla defal jàmm. Li ma lay ñaan nag lenn kese la, nga yombal ko. Bul déglu Amadou Ba, bul déglu ministre de l'Intérieur, bul déglu kenn. Wool Bassirou Diomaye Faye léegi nga félicité ko balaa minuit jot. Sénégalais yi ñaanal la nga continuer nekk ci jàmm, parce que mbir yi dafa leer fépp ci àdduna bi. Ba Yàlla suñu borom fii ma taxaw nii, wallaahi da doon tuur ndox ndax nangul Sénégal lu Yàlla na.
Kii mooy Assane Diouf. Assane Diouf, jour élection yi, jour élection à 11 heures midi, maa ngi ci biir live am, mu di ñu yàq lu mel ni xeme ba pare ne mu ngi woo jeunesse sénégalais bi, képp ku koy déglu na dem topp ji si ginnaaw Khalifa Sall. Mi ngi nii, timis moo dox digganteem ak li mu wax. Assane génn waxaat na ni, c'est-à-dire réew mi genre façon jikko yii la ñu war a dindi ci réew mi. Lii mooy li nga xam ne mooy yàq xale yi. Bu teyee nga rouge, suba nga verte, ginnaaw couleur bii nag. Bassirou, boo ñëwee damaa bëgg verte jaune rose gi dafa tax ñu mel ni nganj. Ñun ñoo raw kàkkataar, moo tax kàkkataar dootoo ko gis suufu Sénégal. Kàkkataar yëpp dem na parce que nit ñee raw kàkkataar. Te loolu ab kii la boo xam ne daa nga maam dafa baax ci aw askan. Loolu il faut nga dindi fi nit ñi ba pare yooyu ñëwaat, yooyu dañuy gedd. Gisoo ni ñuy doxe, yàkkamtiwuñ seen àdduna, ni lay def. Kàkkataar ni lay doxe, kàkkataar raar. Gis nga kàkkataar, kàkkataar naa nii lépp mu ngi xalaat. Léegi nag comme nit ñi jikkoy kàkkataar la ñor, kàkkataar nee na may Basir nag il faut nga delloo si waat kàkkataar. Bu nit ñi dindee seen jikko yi rek, kàkkataar di laat place am. Waaye buñ nangoo place am day gedd, dafa gaaw a gedd nag. Gor la te ngor googu nag, ngor gi nekk ci kàkkataar moo nekk ci joola, moo nekk ci séeréer. Te yéen la Yàlla def ngeen jiitu. Ajee andi woon problème ak joola, séeréer bi ñëw na bale na lépp, a bale am fop tous rek yokoy mene gàcci ngalaama Basir bale a de, billahi bale a o koor refo de, billahi o koor refo bale a. Voilà, ñu yeggale yooyu mënu fee jaar ba pare. Doomeraam yi nekk fi toog suñu kaw bëgg ñoo wange wange Ba pare nag di say suñu kaw.
Dama ne Amadou Ba du moom mooy daagu biir palais bi, déedéet, do astafurlah, Bassirou Diomaye Faye.
Lii kaala, lii kaala, ñu ñëw ci kii.
Bu ma gisee jeune boo xam ne ab tappalekat nga nekk de notre génération, gis ñu taxaw pour defar réew mi bala ñoo dem barsàq, ngay taxaw di ànd ak i tappalekat yoo xam ne ñi leen formé woon depuis 1960 ñoo fi nekk di aaki moo suñu alal. Man ñooñ du am benn respect ci ñoom.
Aja, li ma neex ci mbir mi nag, gis nga jamono ji ñu toll, gàcce ngalaama réseaux sociaux, la magie du fric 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 fric, la magie du fric fric. Ngeen ne lan? Suñu maire yi comprendre wuñ. Xaar ma di leen benn maire, ngeen xam ne maire yi léegi kenn dofatu. Yéen na seen xel dal, c'est une génération radicale, une vieille, une troisième âge radicale. Xaaral ma di leen maire yi, da ngeen ne maire yi muusuñu. Yéen toog leen foofu ngeen naan ma maire yi muusuñu. Ak kii tamit dama ko
Diw, ndax da nga bëgg a gis ma xaru? Xam nga Yàlla bëgg ko, te man nit ku baax laa, xam naa ne xaru baaxul, mais su Bassirou naree jël Sénégal, ma xaru.
Ah bon?
Maa ngi koy wax sénégalais yëpp, ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Non, maman, li ngay wax di révélation.
Non, sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Kattal ndeyam nga xaru tey, tey, tey laa bëgg nga katt sa ndey tey. Coura Macky, bala ngaa dee yow estatil rek. Yow moom may ma ma musóor, may ma ma musóor. Coura Macky, yow moom bul dee. Yow kattal sa ndey, yow damay ngacc sa deret ba pare wut fu ma la teg monument. Bu xale yi xëyee, bu ñuy war ku bon, ma yóbbu leen ba ci statue bi fi mu taxaw, nee na ko bon a ngi nii. Fu ngeen gis kanam gu mel ni, ñuus leen ndeyam ak ween yu wàcc yi. Fu ngeen gis lu mel ni rek, ñuus leen ndeyam. Xasante baa ngi doog a tàmbali. Nga naan sénégalais yi bëgguñu ma de. Sénégalais yi ni ngi leen tongalee moos topp mu ci seen deret yi ba ta taxul nga am yàpp. Yow bu sa biir bi ngeen doon sax ma ne yow waroon ngaa mën a ëmb ci diggante bi nag. Ñu.